Fekk ku la gën foofu te yaa ko gën a xam, nga ni diw de maa ko gën. Lan nga ko gëne? Maa ngi laaj lan nga ko gëne. Ngëneel newul ci mbubb mu rëy de, ak kaala bu yaatu, kurus gu ngand newul foofu. Ngëneel la ngi ci xol bu baax. Maa ngi dégg démb benn mbokk def statut yu am solo, statut yi des fois mu am solo. Waxuma nag statut gaaruwaale. Waaw, ku am lu la metti rek dugg ci net wut ku la soob, wut benn waay rek mu gaaruwaale la diw. Taxul ñuy wax. Maanaam statut yoo xam ne nit bu ko xoolee xam ni kii delloo si na. Ma dégg ci benn góor bu baax bu ni benn waay dafa woo surgaam ba ne ko rendil ma xar mi. Waaw, te nga xoolal mu lu gën ca xar ma ngay indil ma, la ca gën. Surga ba rendi, dagg xol bi indil mu xool xol bi, waxul dara. Ca suba sa mu joxaat ko xar ne ko xoolal ma lu gën ci xar mi ngay indil, mu indilaat ko xol bi. Ba déedéet mu ni ko xoolal ma lu gën a bon ci xar mi ngay indil ma. Moom ma ngay yaakaar neefare yaa butit yi, mu indilaat ko xol bi. Mu ni ko lu waral ni? Mu ni bu nit baaxee xolam baax, léppam baax. Bu nit xol ba bonee léppam bon, ndax même buy julli doonul teew. Xanaa xamoo bu sa xol bonee booy julli dootoo jox Yàlla àq. Ki nga bañ ngëneelu Yàlla boo nee ko jàkk sa Yàlla ci boppam mooy dañ ci yow. Te Yàlla waxul woon loolu. Yàlla sax ba muy dugal nit ñi àjjana wax na leen wa naza'na maa fi sudurihim min ghillin. Yàlla nee na boo lëgee kuy dugg àjjana xeet yooyu xill mooy soxor, iñaan, jalousie, fiir, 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 fiiraange. Am na jigéen juy fiir sax garaaw, waaye góor guy fiir a gën a bon. Waxuma la fiir jëme ci sa jabar, mais fiir rek. Gis nga ni diw Yàlla baaxal na ko rek nga fiir jëme ci moom, bu yàggee nga soxor. Te ku xam ki la bind, koo xool xoole ko, ndax lu ne ci moom Yàlla, Yàlla kenn taw. Waaw, ixwanan ala sururin mutaqabilin. Waaw, nan ngay ñëwee xool sa mbokku jullit ni yow, nga fasal ko kanam, bañ koo bañ a bañ a bañ. Ñu laaj la lu tax nga bañ ko, mu ni xaw ma, man daal dama koo bañ rek. Xoolal sa bopp, xoolal sa bopp, li nga ko bañee newul ci moom, ci yow la ne. Moo tax jullit yi nañ moytandiku di bañ jullit. Jullit kenn du ko bañ. Boo demee bay bañ sa mbokku jullit, bañe ko ci jikkoom ju ñaaw. Waaw, kon ñi wuute woon te yépp tàqalikoo gee, nit mën na nekk parti diw, parti diw, bokk fu ko neex pour réew mi jag, ndax loolu fi lañ ko fekk. Waaye nag bu mu tax nag diw bu defee lu baax sax nga ne lu bon la def. Maa ngi koy wax benn mbokk dem, ma ni leen ñu ma diw de dafa rëcc dem ci diw. Ma ne ko loolu warul benn Sénégalais. Sénégalais wax ba pare bàyyi dem wax leneen ne waxuma ko woon noonu, nii laa ko bëgg a waxee, loolu jikkoom la. Wala moo tax kuy basé wu ci nit li nit ñi wax, kuy basé wu ci waxu nit ñi tax nga ni diw bon na wala baax na, daanu nga. Moo tax vaar yi moom daa bëri, vaar, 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 vaar rek. Billaahi du ma ko wuyu ji. Bés ñëw nga wuyu ba nga ne billaahi boobu nee laa ko waxee woon. Waaye yow kay gàddul sa kàcc sa dem rek. Waaw, du ma wàccu di ko naanaan, waxuma la wàccu waaye dangaa wàccu géex boole yépp lekkaat naan ko. Wéy rek. Politique bi bëriwul du Sénégal. Billahi bu la politicien ñëwee waatal la, dóoral mbéj, li mu wax dara du ci dëgg. Parce que lu ñu wax du dëgg. Ñun nag dañuy nax rek. Ah, fii de moom vraiment diw defarul tali. Falu rek mooy tere ma defar ko. Buy fal bi la fàtte. Li mu lay njëkk wax mooy sama kees dara neewu ci. Yow mën na laa def maire te sa kees dara neewu ci. Waxoo li am. Kon looy liggéey? Mën na am nag, ndax nguur moom nu mu la mën a trahir rek ba sa liggéey jaxase ko mën na ko def, ndax nguur dafa saay-saay. Waaw, nguur moom boo saay-saayu dëgg sa nguur du dox. Foog nga mën a wax lu dul dëgg, foog nga mën a wor, foog nga mën a rey nit. Waaw, moo tax Serigne Cheikh nee na balaa nga naan reyuma kenn, bàyyi ba ëllëg. Waaw, nee na bàyyi ba ëllëg ba Yàlla dekkil la nga ni reyuma kenn.